Gis fii ci Sénégal.
Bu ñëw fi ma lay baal ñëw.
Non, dama ci affaire Diaba Sira laay wax.
Ayca.
Ku ñu ne góor jigéen la, papaam nekk imam, am na fii Sénégal.
Mën na bañ a fës, mën na am te du leer. Lan nga bëgg a wax foofu?
Mas nga gis fii ci Sénégal kuñ ne góor jigéen la, sa famille jàppal la say tànk, di la ñeewante ci nattu bi la suñ borom bindee ak Yàlla nim la def ci melokaan?
Maanaam?
Muy Diaba Sira mi. Du góor jigéen.
Lan la kon?
Man nag du ma xaaw wi, xaaral ma wax la.
Waaw, déglu ma, mais Mën ngaa xam nga la xam nga sëñ Mara, dañuy waxtaan ci foo xamante ne mën ngaa setal sa der, setal deram moom.
xaaral ma wax la tuuti. Biisu,
Xam nga lu tax? Parce que ñun ñii xamaluñ ko dara, wóoruñu. Ci TikTok lañ koy gis comme tout le monde. Mais yow, am nañ occasion di saafonteeg yow. Ñenn ñoo xamante ne am nañ luñ la yaakaare, yaakaar la. Te am ay principes yoo xamante ne accepté wuñu loolu seen esprit. Ñooñu ngay dimbali.
Diaba Sira nee na daf may gént 2 at. Li tax sénégalais yi waxuñu ci li tax mu may gént.
Ah, daf lay gént 2 at.
2 at. Li sabab direct bi laa la wax. Dafa am feebar bi ko suñ boroom ni mu ko bindee. Moo tax xale bi am cardiaque première. Kon kooku bégul ci boppam. Ni ko Yàlla bindee. Li ma lay wax nii, hôpital bi mu juddoo, boo fa demee nga gis te maanaam Yàlla na ma Yàlla baal ci wax ji. Man tëbuma tëb rek dugg ci mbir. Bu émission bi jeexee léegi wala bu la neexee ma génne ni mu mel wan la ko foofu, nga xam ne suñ borom rek a mën a bind. Ba ma dugalee samam loxo ci biir ba xam ni ko suñ borom bindee, damaa téye sama gémmiñ.
D'accord, ko nii.
Waaye est-ce que Est-ce que sutura
Waaw, kaay ma wax la, dama lay dagg. Waaw, ma xaar ma expliquer la, maak yow ñooy waxtaan nii, ñoo dend. Est-ce que doo ma ko wan nii comme ça man ma mën a man man ma mën a, non, du ma man, mais man xanaa nag man am naa fulla gu toll ni xanaa ndax wax dëgg Yàlla buñ la gëmut war nañoo gëm ne confrontation yi 10 at ci ren ah dara jaralu ma may wax naka sudul noonu de.
Mais Dëgg la.
Mais man naa ko gis pour mën a continuer waxtaan bi. Pour am lu ma leer.
Biisu di nga ko gis.
Waaw, dama bëgg a gis.
Waaye li tax ma lay ñaan, yaa ngi caméra baa ngi rek di
Mu ngi tourné du ñëw ci yow. Loolu moom xoolal ba nga dégg dëgg.
Non,
vie privée am la, mais man dama bëgg soulager wu sama esprit pour mën a xam.
Man maa lay ñaan.
Waaw. Du ma xaar émission bi jeex de, léegi nga ma Ñu mën a continuer.
Waa, léegi laa la koy wan. Dinaa la ko wan léegi melokaan wi ko suñ borom binde ak ni mu ñëwee ci man ci ab nattu.
Non, ci gént la ñëwee, yow yaa ngi koy wax sànq.
Kii Yàlla ku mu booleeg jëmu ji rek Yàlla nattu na la. Ndax koo xam ne ñëpp a ngi naan lii nga. Te ma dem ba xam ne du loolu. Ma gis ni mu mel, xam li mu doon. Am na sëriñ su ndaw bopp soo xam ne bu wàccoon si ñu ba tey dof nañ. Man la Yàlla nattu bi maa ko attan. Waaye yëf yow waay. Waaw.
Non, du la ko ay ca.
Biisu.
Ah.
Lii nag maa la ko ñaan. Bu kenn xam li mu doon.
Ah, ay, d'accord.
Ni ma la sumalee awra wi.
Waaw.
Gis nga awra wi. Gis nga fii.
Ndax Yàlla bu ma
Aw lii du awra, xam nga lii ku xamul awra, awra wi lii ak bokkut ak awra wi.
C'est grave.
Gis nga lii. Te lii koo ko wanul du ko xam. Te nii la ko suñ borom bindee. Man nag damaa dugal sama loxo ci loo xam ne sama digganteeg yow la, maa la ñaan bu ma Sàmba yëg, bu ma demba yëg.
Opération am ci yoon. Chirurgie xam nga dafa.
Bi biisu bul laal ci loo xam ne dañoo yokk ak dañoo wàññi, dama ne.
Waaw.
Biisu nag, biisu nag it, biisu nag it, del gëm dara tamit yow.
Bismillah.
Nga biisu li tax.
Ay waay, confrontation tey laa koy bàyyi. De Big Taf, xam nga dama, je voulais laisser depuis longtemps.
Ah oui, Attention.
mais j'en profite pour laisser en fait.
Non, kenn gisu ko. Billaay kenn gisu ko.
Lui, il est
Biisu. Biisu, dama la bëgg a wax foofu ne la.
Biisu yaa jël sa lees nii toog yow.
Dafa gis nga ni mu jommee nii, man damaa nelaw yi, damaa nelaw de. Te papaam mi ngi fi nekk imaam di jiite, yaayam ma ne ko ni la suñ borom bindee te ma tiim la te du ma fen, suturaal ma. Man donte xawi naa suturaam, waaye na ma baal Sama der nag moo ma gën a lu ma am. Te xam naa ne ku am sutura la yow.
Non, sutura bi génnul. Non, génnul déjà, du génn parce que
Génnul fenn. Te lii du ay film yoo xam ne lu ma sabab la wala lu ma programme la.
Cheikhul Khadim laa la giñal ni wuy ma Wuy ma sëñ Mara.
Ni nga ko doxalee nii sax. Yaa ngi koy protéger moom.
Waaw
Mara.
Nit ñi gën a maandu ci nit ñi.
Mara, wuy ma, man Cheikhul Khadim laa lay giñal ni que lu leer moom ba nga dégg dëgg. Sama borom kër bi ma gën a fonk sama àddina tamay dend ak moom sax duma ko ci wax lu ko leer.
Non mais voilà li fi kii wax, est-ce que jàpp yow yaa ngi koy protéger?
Waaw, loolu parce que confiance la en fait.
Ça c'est professionnel.
Voilà, je voulais le faire.
Dama la wóolu.
Non, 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 je voulais juste assurer téléspectateurs yi nga xam man assurer sama conscience en personne.
Ah oui.
Parce que tamit bu ñu accepté ne que saa ji di góor jigéen ñëpp ne par exemple Adamo defal la direct ne la sëñ Mara ñii dañ la fonk nangam ak nangam, góor jigéen bi ngay waxal nangam ak nangam, moom amaana bu gisoon.
Sa bët yaa ngi taa sax.
Bu gis, non, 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 bu gisoon peut-être moom li ko li nga gis xëy na lu ci bari du ma ci développé. Duñ ci wax. Mais tey yow naka nga nar a def pour dimbali kooku nga xamante ne nee la
C'est-à-dire loolu laa bëgg a wax déjà. Da ngay
C'est très bonne
Ak lan ngay tontu benn Adamo bi nga xamante ne mi ngi jàkkaarloo yooyu di def live, di taxawal tamit sénégalais yi pour di leen xool, di xool seen version.
jàpp li kii wax Est-ce que jàppoon itam li Modou wax, da nga koy, yow yaa ngi koy dimbali fi mu toll nii pour gars yi mën a téye ci moom?
Puisque maa
Lan mooy objectif bi li Bijou wax?
Dinaa wax ci sëñ Modou mi nga xam ne lim njëkk a wax première mooy man dëgg la nattu la te dimbali naa ko. Ndimbal gu njëkk gi nag mooy damaa dugal sama loxo ci lu sensible. Ba tey foofu bi ma toogee rek bi nga ne ma looy def, dama ne la damay jàngale. Ba tey maa ngi ci méthode boo xam ne ñu ñu goddi ak ñin xamut lu ñu doon, man dama pare pour wàcc ci terrain bi pour delloo si leen ci société bi.
D'accord.
Jàbba siira mii nag ci la bokk. Ndax li ma gis ak li ma ci yor, ku ko gis nga xam ne Yàlla bind na nu ne te Yàlla bind na ku ne. Man nag li nga ma war rek laa mën a gëm, li nga ma wax rek laa mën a gëm. Kantaa nag may jëfandikoo sama xel naan ma lii yëg, man soxlawuma ñëpp gëm, waaye damaa bëgg ñi nga xam ne ay boroomi xel lañ xam ne suñ boroom bindul lii kese, bind na leneen. Bu ma parewuloon nag pour jàppale ko, jàpp naa ne combat bi du ma ci dugg. Yamuma ci moom kese, moom kese du sama cible de. Dama pare pour wàcc ñi ci baar yi di naan.
Mais déjà bi nga am projet bu lourd la boo xam ne war nga ko mën a Mais est-ce que yaa ngi ci doxub jéego pour mën ko jàppale?
Lourd la, ah.
Parce que itam koo xam ne da nga ne gént na la 2 at, ngeen def live mu wax la liy jàngoroom. Ci naka nga ko mën a jàppale, nar a jàppale yow ci naka?
Mun naa ko jàppale man.
Ci naka?
Mun naa fexe ba li mu doon mu fésal ko ba àdduna yépp xam ko ci tënk. Moom li mu doon mu fésal ko te ñëpp xam ne suñ boroom a bindee nii, ñu bàyyi ko ci melokaan woowu.
Nit ñi accepté ko.
Waaw, puisque kii ku gis ni ko Yàlla bindee, dañ ko war a bàyyi mu doxal. Waxuma kuy dox, waxuma ne gis nga jàppalewuma ko ci am gu man boroom ñaari tur yi. Xaw ma leen, xamuñu ma. Waaye nag damaa dem ba dugg ci loo xam ne bu ma ci amuloon ay preuve ba ta ba daw naa génn bu yàgg. Parce que lu mel nii biisu lu muy gis di tëdd ba xër ba kii, loolu am na doole.
Te moom mu ne la Mais
Non, dara. Man moom bu nga dégg dëgg.
Mais loolu lu yéeme la li nga gis nii.
Ba pare moom nee na Nee na du loolu.
Oui ou non, biisu?
Moom nee na du loolu.
Moom du boroom ñaari tur yi moom.
Moom wax na leen du ma góor jigéen.
Wax na ma ko man.
Kon kay jeex na.
En personnel. Ba pare tegalu ma ci loolu de, dane ma li ma dal nii moo tax ma am cardiaque. Kooku ni mel met neexu ko.
Médicalement ndax dimbal, ndax yow en personne ak ni nga xamee situation am, ndax orienté nga ko ci médecin yi? Parce que tey xam nga dafa am tendance bu xew. Nit ki mën naa dem dindi sexe am, changer sexe bi mu bëgg.
Mais ñooñu dañ koy Mais ñooñu dañ koy accepté.
Waaye opération du Day fekk ñu accepté ko te opération du am perfection bu mel noonu.
Non, ñooñu dañ koy
Xam naa li ma wax, xam naa li ma gis.
Dañ koy accepté.
Waaye tey
Biisu dangaa wax li nekk ci xel yi, xam nga mooy lan?
Parce que tey Adamo jàkkaarloo na ak yow ne kii dafa def opération.
Kii Yàlla bi mu ko defee nii way juróom bu jigéen mi ngi may seetaan. Moom xale bi am na ñu ko jege, ñu bëggoon mu def leneen, yaayam na ko suturaalal Yàlla, suturaalal sa bopp. Yàlla mi la bindee nii moo tax moo xam lu def la nii, bul yokk bul wàññi. Xanaa léegi mu leer.
Ëpp na sax.
Kooku man am na loo xam ne bu ma ko xasoon a def sama kanam du ma def li gën a jafe bàyyi li gën a yomb.
Dëgg Yàlla.
Ok.
Ci yoon, ci yoon.
Mais il faut ñu xelu bàyyi bu ma gisee ma jàkkaarloog nit rek ngeen di tëb di utiliser li tax mu wax ak moom, da ngay teey ba xam yaaram li nekk ci suuf.
Yaa ngi Est-ce que yaa ngi avancé ci jàppale gi nga koy jàppale?
Fi ne ñu bëri ah. Bu baax, puisque lu ma ne ko def ko mu def ko. Koy gént 2 at bu nee la wattu jul nga wattu ji.
Te sénégalais am na sëriñ su génn nee nañ man damaa takk, man bu ma demee man jigéen nag ni mu neexee may takk góor jigéen.
Ah, nangu nga ne ko góor jigéen?
Déedéet, exemple laa la wax, bu doon góor jigéen.
Doon góor jigéen la wax.
Xam nga dañ ne sëriñ bi dafa takk góor jigéen.
Grave.
Te loolu nit wax ko nga am famille ñu koy seetaan, kenn waxu ci, ñëpp di la ñëpp nit ñu ay gor yu baax jur la, ñu bëgg na yow da nga takk góor jigéen. Nit sol daraam woo ay ñu yor ay caméra, ay waxkat duñ ay waxkati dëgg, ñu ñëw ñu ne diw sàngam mii dafa mariage ak diw bu ngi. Te li garaaw mooy ki doon wax loolu dama ko wan sama visa ba waroon a tukki. Nga xool, xoolal fi ñuy inspiré woo. Billaahi la si looloo fomm sama yoon te kee fam nekk ak te maa ngi waroon a dem Paris. Ah, nga xam ne ñoom dañuy dox ci sa maayin.
Yow ku la tegal kaamil nga waat ci Alxuraan ni que amul benn combine boo def ak kooku.
Billaahi la si laa ilaha illa huwa. Jàbba seera mii xam nga suturaalu ma ko ndax wan naa ko sa mbir, jël ko ci suuf. Bu fekkente ne am naa ak moom benn lien, sama oto laa yor, bu ma génnee Yàlla naa def soog, Yàlla bu ma Yàlla baala. Bu dee am na kilifa gu am baatin di ñu seetaan wala réew mi am na dara boroom xam-xam, bu dee mas naa laal ci kooka, naa faatu léegi.
Comme moo la ko
Billaahi la si du ma fenn.
Moom moo la contacté direct.
Moom moo ma contacté. Moo ñaari fan la nekk ci réseau yi di wax gis naa diw ba ma géntee kii ndake mi ngi Sénégal, sama rawxaan la. Pencu mi mu ko indi nag moo tax ba may wax ak moom ma ne ñii.
Loo ko digal?
Ndax booba xaw ma woon lu mu doon.
Loo ko digal?
Li ma ko digal xam nga mooy lan? Toogal te dal tabul tontu. Ndax suñ boroom nii mu la bindee yow sax wuroo feeñ buñ ko tegoon ci yoon.
Waaw, kon loo conseillé nag?
Li ma ko conseil mooy toogal te déglu ma, ndax dossier bi dafa xaw a doy waar ci biisu man affaire man lii ku ma ci jàppale rek laa bëgg, parce que lii daf maa ëpp doole.